Publicité, fàtt leen nopp yi nag.
Kattal sa ndey daanu, kattal sa ndey daanu.
Saaga ndey araamatul ci réew mi de. Déglul, kattal sa ndey daanu.
Kattal sa ndey daanu, kattal sa ndey daanu.
Sama wasila de saaga.
Kali, Kali, nee naa la kii li mu def, ñaari xale yu jigéen yi ko jot a weer, ñooñu ñoo feeñ le. Kaliphone, kii boo demee am na ñu ñuy déglu ci live bii tey.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñu ngi lay seetaan.
Saaga ndey.
Dama ne am na ñoo xam ne ñu ngi lay seetaan ci YouTube bii tey. Sëriñ bi def na leen loolu te mënuñu koo ŋaaŋ. Sëriñ bi keroog ba mu njëkkee def defam ji àddina bi.
Pape, bàyyi ma dugal publicité. Pape, bàyyi ma publicité bi.
Dugalal.
Kattal sa ndey daanu, kattal sa ndey daanu.
Kattal sa ndey daanu, kattal sa ndey daanu. Oh, kattal sa ndey nga daanu, kattal sa bajom ndey daanu.
Oui.
Daanu, kattal sa ndey daanu. Tey lay kattal sa ndey nga daanu.
Kattal sa ndey daanu. Daanu naa. Waaw. Eggali, nee naa leen lii li.
Xam nga yow yaa ngi reetaan di def jeu, di def fëni, parce que lii muy wax reetaan lu na, waaye barke alxuraanu karim.
Kaala.
Kali, lii c'est sérieux de.
Kaala.
Billaahi wallaahi wa taala.
Saaga ak nu mu bonee.
Xam nga lu tax? Gis nga Sénégal, ah, gis nga Sénégal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne mujjug jamono dina am ñoo xam ne dañuy ñëw ci sama diine gi taxaw di woote, te buntu safara la ñu taxaw di dugal nit ñi safara. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, loolu moo am Sénégal. Kaliphone, gis nga boo gëmee Yàlla dëgg dëgg dëgg, soo xamee Yàlla dëgg dëgg dëgg, suñ la xamalee kan mooy sa borom, xamal la Seydina Muhammad, nga jàng alxuraan gi ñu firil la ko, boo xoolee Sénégal ni ñuy doxalee ak ni ñuy dundee ci diine gi, Kaliphone, da ngay yërëm sénégalais yi, parce que dañ leen nax. Sénégalais yi danoo gëm Yàlla, danoo bëgg Yàlla, bëgg ñu leen yóbbu ci Yàlla, waaye ñu dajeeg ñoo xam ne ay bandi lan, dajeeg ñoo xam ne seen intérêt kese moo leen tax a jóg, dajeeg ñoo xam ne seen poche dong nga leen tax a jóg, alal la ñuy jaamu, jigéen ak bànneex ak teraanga àddina. Ñooñu nag gis feebulu sénégalais yi, jël ci seen tànk di ci utiliser. Sénégalais yi nag bu njëkkoon seen maam yi dañ leen daan jàpp ay jaam, di leen yóbbu France ki Italie ki Allemagne ki fu ne, di leen jaay tubaab yi. Léegi nag ñooñu ba ñu xamee ni dañ daan jàpp seen maam yi, dañoo taxaw ñaan ñu bàyyi leen, tubaab yi bàyyi leen. Mais léegi sët yi ñoom ñoo takk seen bopp yóbbu joxe ji. Xam nga ki ñu jàpp di la yóbbu par la force bokku nag ki nga xam ne yaa takk sa bopp chaîne ci baat, dem yóbbu nit ki, dem ne ko jox naa la sama bopp, mooy war a jébbalu. Nga gis Malick, noo def? Ça va bien? Yaa ngi dégg? Donc problème boobu la ñu am.
Askan wi ñu ngi laajte publicité de bi lay Sénégalais.
Déedéet, xaaral Kali, xaaral ma damay daaneel, damay duggaat ci biir, ma teg sama micro may ñii.
Gars yi dañoo laaj publicité.
Yaa ngi dégg? Donc tey problème bi ñu am mooy sénégalais yi ñoom ñoo dem joxe ji seen bopp, te ñi ñu jox seen bopp dañ leen tënk, pauvre loo leen. Kaliphone, pauvre loo bi ñu leen pauvre loo mooy, gis nga pauvreté bi am Sénégal du gouvernement, pauvreté bi du nu mu tudd, du président, pauvreté bi du xale yee ñàkk jom, pauvreté bi du jeunesse bee ñàkk bañ a liggéey, pauvreté bi du dara. Xam nga pauvreté bi lan la? Sëriñ yi ñoo yàq xelu xale, yàq xolu xale yi, pauvre loo xale, yàq seen vie. Parce que bi ñuy yàq seen vie, fi ñu ko commencé mooy ci seen parents yi lañ commencé, parce que dañuy ñëw jël doomu jàmm, jàpp góor gu ne lëng wala jigéen bu ne lëng, ñu téye la ci sa kër wala ñu téye la ci sa daara wala ñu yóbbu la ci say tool, bàyyi la fa nga nekk fa di liggéey, di xëy, di gontu, di def loo xam ne di liggéey liggéey boo xam ne dañ la war a fay te duñ la fay. Ñu taxaw naan la dinañ la jëriñ àddina, jëriñ la yombal xiyaam. Yow ngay liggéey dem ba màgget, amoo dara. At yi nga fa nekk yëpp joxuñu la un franc. Nga dem ba am ay 50 ans, 60 ans, ñu ne la yeewi nañ la, ñu yeewi la, nga nekk jaaykatu soccu wala dawalkatu sereetu mbaam wala jaaykatu marchand ambulant, te fekk amoon nga jabar ba am ay doom, say doom juddu pauvre.
Xale yooyu tey bu ñu jugee ne dañoo bëgg dem wuti gi teraanga parce que bëgguñu mel ni seen papa yeeg seen yaay yi mel, sëriñ bi ci boppam mooy taxaw ne leen alalu àdduna jarul rey sa bopp, alalu àdduna jarul daw, alalu àdduna du dara, parce que dañ leen gëmloo ni àdduna bi du dara, àdduna bi du dara, yombal xiyaam moo jara liggéeyal, àjjana moo jara liggéeyal, àdduna bi loo fi am day jeex, àdduna bi alal jarul dara. Te yow ki la koy wax moom nekkul ci néegu ñax, ki la koy wax nekkul ci néegu seng, ki la koy wax mi ngi lekk ay méchoui lay lekk. Kër gi mu dëkk ay palais moo fa am yu am ay picc kéwél yoo xam ne nii ay 1 million lay jar. Oto bi muy dawal mi ngi jar ay 400 millions. Ay doomam boo leen xoolee doo leen fekk ci tool yi, doo leen fekk ñu koy sukkal, doo leen fekk ñu koy raamal, doo leen fekk ñu koy bërëngul, doo leen fekk ñu koy xeexal ak ñu koy dóoral. Ay doomam koo ci laajte mi ngi bitim réew, passeport diplomate la yor, wala Amérique la juddoo wala France la juddoo. Léegi nag yéen population bi nga xam ne yéen a war a dem wuti ji jom, war a liggéey ji, yéen lañ naan alalu àdduna du dara, ngeen def ci seen xel yi alalu àdduna du dara, ngeen toog di pauvre, ñoom ñuy gën a riis, ngeen di gën a torox, ñoom ñuy gën a tekki. Te ñoom ba si seeni sëtaati sët ñoom ñëpp dañuy tekki, parce que ku ci am sa doom, sa doom mi ngi préparé pour bu fi baayam jugee mu toog, te bu toogee day am yow sa doom bi nga xam ne yow pauvre nga, sa doom boobu day dem nekk jaamam. Sëtam bu judduwaatee tamit yow sa sët bi nga xam ne yaa koy jur day dem nekkiwaat jaamam. Te yow soo amee problème tey ci àddina bi, 10 000 francs war koo faj, moom mi ngi denc ci compte bancaire am 20 milliards te du yëkkati 10 000 francs jox la ko. Te yow moom su wootee ne man damaa soxla 1 milliard tey ci ngoon, yow mi nga xam ne li ngay liggéey 200 nga ciy fayeeku, da ngay jël 150 yi jox ko, bu la sa yaay ñaanoon 100 francs yi nga bañ. Lii moo am Sénégal. Gouvernement buy lijjanti bëgg dëkk fi développé, képp kuy lijjanti bëgg dëkk fi développé, nañu xoolaat diine ji, xoolaat ñi nga xam ne ay sëriñ lañ, ñu teg leen ci yoon, ne leen jàngal leen nit ñi diine. Ñi nga xam ne duñu sëriñ ñu jël leen neneen ràpp ci biir kaso bi, parce que ñoo yàq xale yi, ñoo yàq bopp xale yi. Xale yi kenn jàngalu leen diine, xale yi duñu julli, xale yi duñu woor, xale yi duñu jaamu Yàlla, xale yi duñu natt asaka, xale yi fecc la ñuy def. Jigéen bu ñu gis tëdd ak moom, jigéen bu gis góor tëdd ak moom, loo gis sàcc ko, loo gis kii ko. Loolu ban diine la ak foo ko jàngee? Te koo ci wax ne ko kuy sa sëriñ, mu ne la diwee sama sëriñ. Nañ waxante dëgg nag. Sàll ngaari tegal sa publicité, ma duggaat ci gym bi entraînement carré nga bëgg acca.
Xaaral ñu may colonel comme yàgg na fi. Colonel, bismillah. Publicité yi moom bëri na gars yi. Sànq dama la wax ci biir wax kata sanday daanu bi di nga ko dégg, nga ne moom loolu amul, tegal naa la si yu gën a garaaw a ngi fii, waaw.
Non, loolu na xaar tuuti, na xaar tuuti.
Waaw.
Ba xale yi tëddi.
Dafa
heure après minuit ba xale yi tëddi. Ndax instant bi xale yaa ngi ci biir.
Yàlla bu mu leen wan bu mel nii bi nag bu ñuul bi.
Waaw, loolu deuxième heure bi lay ñëw.
Ba pare gëm ko, mu ne daf leen di yóbbu ci Yàlla. Te kii lii bu doon benn yoon rek ñu mën a wax, waaye c'est la deuxième fois, te deuxième fois bi daf ko séq ak ay nit ñu courageux ñoo xam ne dañuy am fit taxaw pour mën a génn ne dañ koy dénoncer. Mais Kaliphone, kii ñaata jigéen ñoo nekk ci koñam, ñaata jigéen ñoo nekk ci këram, ñaata jigéen ñoo nekk ci kuréel gi mu woote di ko sukkal, di ko raamal? Te ku ne xam na ni Sénégal dañoo gëm sëriñ ba ni ñu gëmee sëriñ sax gëmee wuñ ko Yàlla, ni ñuy toppee sëriñ yi toppee wuñ ko Yàlla, ni ñu bëggee sëriñ yi bëggee wuñ ko Yàlla, ni ñuy jaamoo sëriñ yi jaamoo wuñ ko Yàlla, ni ñuy nangulee sëriñ yi nangooluñ ko Yàlla. Yaa ngi dégg? Donc tey kii am na ñoo xam ne nii yàq na seen vie ba pare, borom jabar yi la koy def. La plupart da koy fekk koo xam ne da nga am jëkkër mu nekk ci sa kaw di la def yii mu lay def. Parce que imaginel Kaliphone, man nag dama man moom xaw ma yow jommi woo de, man mii maa jommi nag. Sàll ngaari lam tooro, man sangu ne birim jigéen mii nag maa jommi. Waaye nag gis nga sénégalais yi, lu leen dar rek ci affaire sëriñ yi baax na ci ñoom. Te gis nga fi mu ne nii jamono bii la leen Yàlla di wan ay misaal la. Xam nga coow li fan la, rëcc gu mag gi fan la, defante bu mag bi fan la, weerante gu mag gi fan la? Ëllëg yombal xiyaam. Gis nga ëllëg yombal xiyaam ngay gis sénégalais bu yenu kuur wala mu yenu mbolde wala mu dank kurpeñ jëm wutali ci sëriñam, malaaka yi téye ko. Parce que xam nga lu tax sëriñ yi Sénégal, Kaliphone, amuñu problème mu président pour nit ñi baax, amuñu problème mu président pour nit ñi tekki, amuñu problème mu président pour nit ñi liggéey, amuñu problème mu président pour dëkk bi développé. Xam nga ban problème la ñu am? Problème mu sëriñ. Sëriñ yi ñoo yàq Sénégal, nañ ko wax te dee.
Dama ne sëriñ yii ñoo yàq Sénégal. Xam nga sëriñ lan la? Sëriñ da lay jëriñ, wan la Yàlla, jàngal la diine, ngay jaamu Yàlla, di topp sa boroom, di julli, di woor, di natt asaka, doo njaaloo, doo sàcc, doo fen, doo jëw, doo rambaaj, doo lekk loo moomul, doo def lenn lu bon. Kaliphone, amul lenn lu ma lim ci lii la sëriñ war a jàngal loo xam ne sénégalais duñ ko def. Lépp sénégalais dañ koy def. Ba bi ci gën a bon sax, bi nga xam ne ña jiitu woon sax defuñu ko, nguuru Firawna defuñu ko, nguuru Namrud defuñu ko, kenn defu ko, muy bokkaale Yàlla bi jéggi dayo bi am Sénégal. Firawna taxawoon na ne mooy Yàlla, Namrud taxawoon na ne day dinganteeg Yàlla, waaye Sénégal ngay taxaw ñu ne la diw moo bind Yàlla, tudd turu nit ba mu leer la ne kii nit la, ñu ne la kooku moo sàkk Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind. Te kenn du ŋaaŋ. Nit ñi di daanu rab, nit ñi di crise, nit ñi di mbëkk miiri, ba pare dañ koy gëm. Gis nga nit nag, loo gëm, loo gëm dina la jëriñ mbaamu lor la. Sénégalais yi nag, sëriñ yi ñu topp ñoo leen di lor, te ñoom seen jëmmi bopp ñi nga xam ne ñoom la ñu topp, ñoom sëriñ yi xam nañ ñoom mënuñu dara, parce que chaque jour Yàlla wan leen misaal, chaque jour Yàlla indil leen musiba wala mu indil leen balaa wala mu indil leen tooxi duuna boo xam ne ñoom dañuy toog ci télé bi, ñëpp jàkkaarloog ñoom, ñuy sàkku ndimbal pour mu tooxi duuna googu jeex. Musiba yu ndaw yi ci àddina bii nga xam ne du dara, ay kër yu daanoog, ay garab yu tàkk ak ay doom jur deew ak ay nangam, ay inondation, ay nangam, loolu nga xam ne yu ndaw la, manque ndox meeg wala nga fay taal beeg wala nga dem ñaanal sa doom ak yooyu yëpp, yu ndaw yi nga xam ne moo gën a tuuti ci yombal xiyaam, moo gën a tuuti ci àddina bi. Yow loolu doo ko mën ba da ngay taxaw di sàkku ndimbal, di ñaan naan Yàlla kaay leen ngeen dimbali ma, yéen ñi nga xam ne yéen a ma yaakaar, ñëw leen ngeen dimbali ma pour dimbali ma ci sutura gi. Nee naa la ëllëg yombal xiyaam di nga yaakaar nit foog ne moo lay dugal àjjana, kooku ëllëg yombal xiyaam da lay gis naan la kaay nga ramu ma. Sénégalais yi nañ nekk nit. Amul benn dëkk bu développé ci àddina sëriñ développé ko. Boo demee Màkk gisoo ay sëriñ yu toog ñu ne ñoom ñooy développé dëkk bi. Boo demee Arabie Saoudi gisoo ko, Iran gisoo ko, fenn. Di nga gis ay jàngalekatu alxuraan yoo xam ne dañuy toog téye kaaminu alxuraan bi naan xaala laaxu xaala rasul, Yàlla nee na, yonent bi nee na, ku def lii dugg àjjana, ku def lii dem safara. Mais Sénégal doo ko gis. Da ngay gis ku toog sañse ba jekk, ñu defal la 10 mètre jasneer yoo xam ne ay tubaaba ko defar ak ay yéeféer, defar la ay lunette Prada wala ay Dolce Gabbana yoo xam ne jëkkër ak jabari góor jigéen ñoo ko defar, nga takk ko ci say lunette toog, àddina bi wër la, ay ñoo xam ne nii xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, amuñu benn sens dans leur vie, sukk ci say tànk, sukkaloo sa ndey, sukkaloo sa baay, sukkaloo sa maam. Ndax gis nga nitu Yàlla dëgg, nit ku gëm Yàlla dëgg, nit ku xam Yàlla dëgg, nit ku jege Yàlla dëgg, nit du ñëw sukk ci say tànk di toroxlu, wala mu ñëw di jël jëwam bii di la ko dëppal, di la ko sujjootal, nga koy nangu. Parce que da nga naan yaa ngi bokkaale Yàlla di ma utiliser, yow yaa ngi déclarer sa bopp que ni Yàlla nga. Xale bu jigéen bii lii ko dal, dama ne lu ko waay wax da nga koy tooñ. Sëriñ yi dañ lay njabar. Kaliphone, man maa la gënoon a mën a tàpp topp sëriñ. Man bi ma nekkee Sénégal, nee naa la dama amoon sëriñ boo xam ne bu ma yeewoo woo ko juróom-ñaar, su may lekk woo ko juróom-ñaar, su may génn woo ko juróom-ñaar, su may naan woo ko juróom-ñaar, du ma julli, du ma woor, juróom-ñaar juróom-ñaar rek laa koy def. Keroog bi ma ñëwee fii États-Unis, ànd ak suma benn jigéen, sama benn xarit ku am jëkkër, benn sëriñ jógee ba Sénégal ñëw, taalibe ñëw di ko ziyaare. Ma ni kii de xamoon naa ko Sénégal ndax da daan ànd ak suma waajur bu góor. Ma ne xaaral ma dem siyaare ko parce que taalibe yaa nga fay dem. Ma ànd ak sama xarit bu jigéen bu rafet. Bi ma ànd ak sama xarit bu jigéen bu rafet boobu, ñu dem ba foofu, sëriñ bi gis ma, ma ne ko man la doomu diw. Bugguma wax sax ju bari parce que bugguma joxe ay indice. Mu ne ma ah, wax nga dëgg, na nga def sabab ya. Ma ne man, mu ne ma kii nga àndal sala la. Ma ne ko kii de suma jigéen la, xale bu jigéen bu rafet te mi ngi am jëkkër. Ñu toog di waxtaan, ndakate sëriñ bi bàyyi na xel xale bu jigéen bi. Ma jékki-jékki mu mel ni daf may mu ne pour ma am ku ma ko woowal ci biti. Ma génn, ndaw si di ma topp, mu ne ndaw si toogal. Kaliphone, bi ma génnee ay 6 heures ci ngoon ba 7 heures du matin, mu tëj xale bu jigéen bi. Bugguma ci sax ci songu ci ay détails parce que damay bañ xale bu jigéen bi sax comprendre. Xale bu jigéen boo xam ne takkoo ko, Du sa jabar ba pare am jëkkër, nga tëj ko. Wax ak moom, xale bu jigéen bi am yum la wax, nga wax ko wax yoo xam ne bugguma ko sax wax ci live bi, parce que damay bañ xale bu jigéen bi gis ci boppam. Bi xale bu jigéen bi génnee, ma toog di ko xaar ba benn heure bi, waa ji nekk ci buntu hôtel bi ne ma doo fi dugg, parce que xam na ni sëriñ bi jigéen la tëj, te moom ci boppam xam na ni sëriñ bi deful lu yoon ak xale bu jigéen bi. Ñu nekk ci biir di defante loo xam ne ni ba xale bu jigéen bi génne, xale bu jigéen bi xamul sax lan moo ko doon def loolu li mu doon def. Bi may nettali affaire yi, dama ko ne lii du dëgg. Muy wax boole koog di jooy, ma ni ko sañ naa ko ŋaang, lii fu ma koy ŋaange, moom it mu ne du ko ŋaang. Ca laa bàyyee affaire sëriñ yi ba illaa yow mi din. Ma ni leen ndakate man ñii, man li may bon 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 bon, ñii maa leen tane. Dama ne xale bu jigéen bii, ku fi yéeg wax ko dara da nga koy tooñ. Sëriñ yi dañu lay njabar. Kaliphone kii, boo ko xoolee néeg bi muy nekk, ay kaamilu alxuraan la fa teg ba mu fees, ak yeneeni bind yoo xam ne nii ay bindu sëriñ la, teg ko fa. Te kaamil yooyu ñàkkul ni jàng na ci alxuraan. Xam nga, jàng ak mokkal alxuraan bokkul. Am na ñoo xam ne dañuy mokkal alxuraan waaye jànguñu ko. Sénégal, li ma la wax barki démb, nga ne ma tubaab yi ak sénégalais yi luy seen différence, ma ne leen africain yi ñoo ëpp tubaab yi xel, waaye tubaab yi seen xel da leen yóbbu ci ñuy def lu baax, di jàng lu baax. Nit ku ñuul nag, sa xel da lay yóbbu pour ngay jàng lu bon ak di def lu bon. Gis nga sëriñ yi dañuy ubbi alxuraan gi, lépp lu ciy baax, lu ci war a jëriñ doomu aadama, lu ci war a jëriñ nit, lu la war a jëriñ àddina ak àllaaxira, ñoom dañ koy fel, duñ ko jàng. Mais lépp luy lor doomu aadama ci àddina ak àllaaxira dañ koy jàng, ak lépp loo xam ne moom la ñuy nootee doomu aadama. Te dama la ne, gis nga coow yi am nii yu bees yi, 21e siècle la ñu nekk, 2024, TikTok am, réseaux sociaux am, yaa ngi dégg, Snapchat am, Facebook am, ku mel ni Kaliphone am, ak waxkat bu mel ni Mbaaya, keneen ak keneen. Waaye dama ne la, sañu jamonoy maam yu njëkk ya laa la wax, sañu jamonoy maam yu njëkk ya, bu TikTok amoon wala réseaux sociaux am wala sañu maam yi yeewu comme ñun ni ñu yeewoo nii, barke alxuraanu karim, am na ñoo xam ne dañ leen di tudd ba tey kenn dootu leen tuddati. Dama ne ñii ñoo fësle parce que dañoo tombeeg génération bu muus bi, tombeeg génération bu féroce bi, tombeeg génération bi nga xam ne kenn mënatu leen nax, parce que am nañu fu ñu waxe. Ñi ngi seetaan TikTok bi, di déglu ku mel ni Kaliphone muy wax, di déglu keneen ak keneen muy wax, di déglu ay yeetaatekat. Waaye suñu maamu njëkk ya amuñu woon loolu. Pauvre nañu nang xamuñu xa pauvre nañu, tubaab yi noot na leen, yàq nañ seen xel, jànguñu, liiruñu, xamuñu dara, ñàkk nañu. Ba pare nag dajeeg ñoo xam ne dañoo muus, ëpp leeni xel, ñëw taxaw comme ñi Sëriñ Ngaabu mii taxawee nii, ñëw taxaw nax leen ne leen dañ leen di yóbbu ci Yàlla. Su ko defee ñoom ñëpp ñu dem ñu nax leen. Dama ne njabar gi yàgg na de, taalube yi yàgg nañ leen njabar de. Ay taalube man dem man nee naa la am na sëriñ boo xam ne laa la ne buggumaa tudd turam, njabar gi muy njabar taalube bi ci soosu tufe bi la koy def. Man kali li ma xam Sénégal daa bari de. Taalube yi ci soosu tufe bi la ñuy def yëf yi, ñu koy lekk ba pare. Soosu tufe bi, gàllaaj giñ koy def Inde lay jóge. Te gis nga gàllaaj googu dañ koy dëbb ak yuuru xaj. Gis nga yuuru xaj la ñuy booleeg yëf yi, boole koog marinade bi. Seet ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a wóolu ci waañ wi, duñu ay waxkat, parce que foo dem am na complice. Gis nga waaj yi dugg sànq naan mooy sama wasila, complice su sëriñ bi la, parce que yow sa sëriñ génne kooyam taxaw naan maa la gën a gudd lekk, maa la gën a safle, maa la gën a nangam, damaa woor moo tax su ma woree. Yow loo doon wooree? Yow sëriñ, yow loo doon wooree? Yow naka ngay wooree bésu?
Déggoo, déggoo booy go fi wax kay katt ma.
Yow kii yàgg naa wax yi. Kii xanaa gisoo vidéo bu njëkk ba bi mu naan sa sama sullu bi, ay sama sullu bu dijj bi, sama sullu bu ñuul bi, xoolal sa jëkkër maa ko gën a guddule, maa ko gën a safle, bandi la. Waaye xoolal, gis nga ndaw si dafa ñëw, gis nga waa ji dafa joué. Waa gis nga affaire bi boo ko comprendre, man li ma déglu, déglu naa ndaw si, déglu naa waa ji fi yéegoon ne Canada la jóge, ne sama wasi la. Xam nga lu xew? Ndaw si dañ ko joué plan. Ndaw si dañoo xam ne mi ngi liggéey, mi ngi am xaalis, mu xaritoog waa ji, xamanteeg waa ji.
Waa ji nag gis na ni ndaw si mi ngi liggéey, yor na xaalis, te xam na ni Sénégal dañoo bëgg affaire sëriñ. Sénégalais woo ko nga ne ko kaay ma yóbbu la ci Yàlla, dala naan dew ma, bëgguma Yàlla, soxlaw ma ko. Da ngay toog sax ñu ne la bu Yàlla toogee nii, yonent bi toog nii, sëriñ toog nii, ma bàyyi Yàlla, bàyyi yonent bi, dem ci sëriñ. Loolu Sénégal rek nga koy dégg. Yàlla toog nii, yonent bi toog nii, sëriñ toog nii, man ma bàyyi Yàlla, bàyyi yonent bi, dem ci sëriñ. Loolu ngay dégg Sénégal, amul benn ci réew Inde sax duñ ko def. Yaa ngi dégg? Ndaw si nag xam nañ ni kii dafay soxla sëriñ, dafay bëgg sëriñ, te mi ngi yor xaalis, te waa ji yàgg na complot ak kii di lekkandoo xaalisu jàmbur yi. Mu ne ko kaay ma yóbbu la ci sëriñ bi, utiliser ay maamu sëriñ bi, wala mu utiliser ay xam-xam, wala mu utiliser ay, parce que sëriñ boo gis, gis nga sëriñu Sénégal yi, li tax ñu am doole, dañuy wut benn borom xaalis wala nit ku siiw, waykat wala fecckat wala gouvernement wala politicien wala koo xam ne nit ñi xam nañ la, am nga oto bu baax, am nga kër gu baax, ñu xaritoog yow. Ngay ñëw ñuy photo woog yow, di vidéo ak yow, ngay sukk ci seen tànk yi. Sooy sukk ci seen tànk yi naan leen li ma am yaa ma ko may, li ma am yaa ma ko ñaanal, sëriñ bi maa la indil addiya bi parce que aw ma woon lii yëpp, gi ginnaaw Yàlla yaa ma defal lii, yaa ma defal lii. Sénégalais yi dañoo pauvre, te nit ku pauvre xel mi day pauvre, du mën a xalaat, du mën a def dara. Day gis mo Kaliphone bu yor 20 millions, dem fekk sëriñ Pape Mbaye, sukk ci tànku Pape Mbaye yi naan ko li ma am yaa ma ko may, te Kaliphone leer na ko ne li mu am Pape Mbaye mayu ko ci 1 franc. Pape Mbaye tamit xam na ne li Kaliphone am moom defu ci dara, waaye pour bëgg Kaliphone am ay taalube, da ngay ñëw taxaw naan ko waa sëñ bi li ma am yaa ma ko may, sëñ bi li ma am yaa ma ko nangam, sëñ bi nangam. Ay dof yu toog ci wet ci biir làng ga naan ëskëy, ëskëy, ëskëy. Loolu taraabu sëriñ yi la. Meeb bi ñuy meeb taalube yi ci lay bokk. Dañuy wut ko am tur. Moo tax da nga leen di gis, duñu dàq artistes yi, duñu dàq fecckat yi, duñu dàq mbëru làmb yi, duñu dàq tiktokeur yi, duñu dàq góor jigéen yi, duñu dàq caga yi, duñu dàq kenn koo xam ne nii diine dala ne lii ngay def dafa araam. Loo mënti def lu mu araam araam, amal tur, amal xaalis, na la mbooloo mi fonk yow, ñoom soxla nañ la parce que dañoo bëgg xëcc nit ñi. Day mel ni jën, soo ko joxul meeb, soo ko defarul jën, sànnil ko ko, du ubbi gémminam. Yaa ngi dégg? Donc loolu la ñuy wut benn. Ñaar, dañuy wut ñi nga xam ne ñoo gën a ponkal ci dëkk ba, gën a dof, duñu xalaat, du ñuy réfléchir, bëgguñu dara ci seen àddina, bëgguñu dara ci seen life, ñu jël leen teg leen ci seeni wet, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Lenn rek lañ leen di doyee mooy ku ma tudd ak ku wax ci man, génnal nga ñuusal ma ko. Wut ay ponkal yoo xam ne ay dóorkat lañu. Léegi nag loolu buñ ko lijjantee ba mu xam ne leer na leen, am nañu ay fokat yoo xam ne dañuy ñëw taxaw naan leen lii ma am yaa ma ko may. Ñu jékki-jékki wut ay ponkal yoo xam ne nii ku leen tudd wax ci ñoom loo xam ne waroo ko wax, ñu génn ne la li tax ngay wax sëriñ bi nangam, dóor la. Wut nag géwél yoo xam ne seen làmmiñ di day rëy ba mel ni Pape Mbaye, gën a rëy mbaaya, ñëw taxaw naan la lii yaa ko fi defoon, lii yaa ko fi defoon keroog bi nga demee ca jaww ji, bi nga demee xëcc asamaan si, jël lune bi sànni ko Jupiter, jëlaat Jupiter sànni ko Vénus, jëlaat Vénus sànni ko Mars, demaat ba ci planète Terre bi, Jibril ñëw nga xëcc ko tëgg ko pes, Mikaayil ñëw nga ne ko nangam, di wax yooyu. Su ko defee nit ñi di yuuxu. Géwél yi nga xam ne xaalis rek la ñuy jaamu, xooluñu Yàlla, xooluñu yonent bi, duñu xalaat ci li ñuy wax dara. Tiim nit waxal la loo xam ne yow mi nga xam ne ñu ngi la koy waxal, xam nga ni kii li muy wax du dëgg, xam nga ni dala koy wax pour jay la. Yow mi ñu koy wax, xam nga ni kii lii mu lay waxal dara amu ci, mais lii mu lay waxal intéressé na la parce que da nga bëgg ay nit déglu ko, te ñi koy déglu duñu ñoo xam ne ñuy réfléchir lañ, amuñu ay xel, dañ leen di diri, seen xel yaa ngi ci seen taat yi, nekkul ci seen bopp bi. Xeet yooyu nag ñoo nekk biir Sénégal di naxaate. Léegi nag yow soo ñàkkee fayda ba mel ni xale bu jigéen bii ñëw ñu yóbbu la fa, li ñuy njëkk a def mooy am nañu aaya boo xam ne jàng nañ ko, aaya noot la. Sénégalais mënul ñaanal nit mu am teraanga, mënul ñaanal nit mu dugg àjjana, mënul teg nit ci yoon mu dem àjjana, mënul teg nit ci yoon mu jaamu Yàlla, mënul teg nit ci yoon mu def nangam, waaye mën na la def loo xam ne lum la laaj nga jox ko. Mën na la liggéey yàq la, loolu dafa am. Loolu moom forte sénégalais la. Surtout seen sëriñ yi dañ ko tàmm te dañ ko mën. Liggéey la, noot la, takk la.
Mbaaya, guddal fan, guddal fan, Mbaaya.
Luñ la laaj nga def ko. Man yow tamit ñaata nit, man dama la ne man chaque jour gis nga yii nii kaa yi, chaque jour nit ñëw sama WhatsApp di ma expliquer. Bii ma ci mujjee am nii, ki ma mujjee jox kaa, xam nga lu ma jox? Benn xale bu góor, xale bu góoru sénégalais moo ma jox kaa, ñëw di ma wax ay wax affaire góor jigéen.
Ma ne ko yow da nga ma yeb, da nga gis ci man ñàkk fayda ba naan ma ay affaire ba naan ma nangam ak nangam. Mu jékki-jékki ne ma mbaaye pardon. Ma dugg ci profilam, gis ay photo, ma bind ko, ma ne ko mais yow nuru woo góor jigéen ak sa ponkalaay bii. Mu ne ma man du ma góor jigéen, mais dama am vice bi. Lu garaaw laa lay nettali. Ma ne ko li tax nga am vice bi? Mu ne ma parce que dañ ma ko mës a def. Ma ne ko ku la ko def? Mu ne ma bàyyil noonu. Ñu wax wax, mu ne ma bàyyil noonu. Xam nga man dama dëñ kumpa, ma di ko cukku. Mu ne ma benn kilifa gu am ay taalu bi, am ay sëriñ, moom la nekkoon këram. Hee, bu yombal xiyaamee, nee naa la Malien yi, tubaab yi, gis nga indo yi, Yàlla dina leen juger une semaine ndax golo yi ñuy jaamu. Tubaab yi, Yàlla juger leen 2 jours ndax ambiance beeg fecc geeg lekk geeg naan geeg sàngara seeg mbaboor gi. Naar yi, Yàlla juger leen un jour ndax seen yi ñuy def ak mël fa yeeg pëtër pëtër ceeg seeni affaire. Africain yi, Yàlla jugé leen, dëkku africain yëpp genn wàllu fan. Mais nee naa la sénégalais yi, 70 000 ans la leen Yàlla jugé. Taxawaayu bésu penc bu yàgg boobu ngay dégg, taxawaayu bésu penc bu yàgg boobu ngay dégg ñu naan nit ñi dañuy daw di yuuxu naan Seydina Muhammad kaay nga ñaan Yàlla atte ñu. Kenn du daw ku dul sénégalais yi, parce que jugement bi leen Yàlla nar a jugé moo nar a métti. Te xam nga ban problème lañ nar a am? Dañoo nar a jàkkaarloog ay nit ñoo xam ne nii ñoom la ñu joxoon seeni àdduna, jox leen seeni allaaxira, te ñooñu dañ leen réeral. Da ngeen sëriñ Ngaabu mii, saa boo gisee Yàlla di ko weer weer gu rëy gi, Yàlla dafa bëgg sénégalais yi réveillé. Mais sénégalais yi duñu réveillé wu, sénégalais yi duñu muus. Sénégalais yi, gis nga léeg-léeg Yàlla day jékki-jékki yónni ay njéeréen pour nit ñi mën a xool, jàngaat, daal ne ah, lii day mbugal la bu Yàlla yónni, waaye dañ koy jàppee phénomène naturel. Ñu jékki-jékki Yàlla yëngal suuf, tremblement de terre. Ñu jékki-jékki daal ne ah, lii de Yàlla daf ñoo bëgg a won nañu li ngeen nekkee baaxul, delluwaat leen ginnaaw, waaye dañ koy jàng, dañ koy jàppee lu normal. Ñu jékki-jékki Yàlla balal ay ndox, yónni géej gi, yónni ndox mi, waaye dañ koy jàppee loo xam ne lu naturel la. Ñu jékki-jékki Yàlla taal safara yi, dañ koy jàppee loo xam ne lu naturel la, te fekk Yàlla ay avertissement lay joxe. Gis nga nag, balaa nit ñi xam ne nag Yàlla ndakate da doon avertir te daf ñu doon waaj a dóor, day fekk nag Yàlla indi dóor gu rëy ba nit ñi kenn dootul tal xalaat, kenn dootul tal yuuxu, comme waa kër yonante Yàlla Nuux ya, na Yàlla indee ndox ma ballal ko, nit ñi di yuuxu, doomam jekku ne di jël sa doom di ko sànni ca kaw, fekk nag c'est trop tard. Yàlla chaque jour mu won sénégalais yi misaal, nekk leen ay nit, ngeen dem jaamu ji Yàlla. Gis nga sëriñ yii ñii nekk Sénégal nii jamono jii, waxuma nag ñama fekkewul seen jamono, waaye jamono jii laa la wax. Gis nga ñii Ngaabu mii moo fës. Am na ñu ci bari ñoo xam ne nii tey bu leen Yàlla wuññi woon, am na ñu ci bari ñoo xam ne def nañ leen yoo xam ne sëriñ yi def nañ leen yu garaaw yoo xam ne nii tey bés buñ ko génne woon, bés buñ ko génne woon, dëkk bi dina toj. Nekk leen ay nit. Ngaabu xale bu jigéen bi nag, avocat suma xarit bi, yow dégg naa li nga wax, li nga wax make na sense, parce que da nga ko analyser ci kuy liggéey financement. Mais affaire bi du diggante xale bu jigéen bi ak Kaliphone, du diggante xale bu jigéen bi ak Pape Mbaye, du diggante xale bu jigéen bi ak coach, du diggante xale bu jigéen bi ak Mamadou, du diggante xale bu jigéen bi ak Matar. Xale bu jigéen bi digganteem la ak koo xam ne dafa taxaw di woote ni dafay jëmale nit ñi ci Yàlla, yor néegam def ci ay kaamilu alxuraan ba mu jeex, jël ay sëriñ yu mag yoo xam ne dañ leen fonk, respecté leen, mu taf ko ci néegam ba mu jeex, jël ay bindu sëriñ yu mag taf ko ci néegam ba pare di woote xaala laaxu xaala rasul. Boo ko gisee mu mel ni benn pepp ceeb bu ñu sololi saaku sa dugal ci saaku, muy yogor yogori noonu. Te li ma ci gën a metti mooy sénégalais yi dañoo dofa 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 dof. Da nga leen di won preuve ñu taxaw
Léegi tayal ma sa baaraam ma dugal.